Man du ma yéen de. Fii dama ne ñi fi jënd xam nañ leen. Bu ma taxaw wax ñi fi jënd ak ñi fi jox xaalis xam naa leen. Waaw, dama la man lekk ma ñaar dërëmu Macky Sall, soxlawu may poste.
Man nag président daf ma bettee benn sac, ndax wóolu na ma barki démb ñu waxtaan ci réew mi. Tey tamit mu wóolu ma ni ma def naa la ministre conseiller auprès du président. Ma koy sant di ko gërëm.
Man transhumé wu ma tey, transhumé wu ma ëllëg.
Wóolu ma ni ma def naa la ministre conseiller auprès du
Lekk ma ñaar dërëmu Macky Sall, soxlawu may postam, soxlawu may postam.
Wóolu ma ni ma def naa la ministre conseiller auprès du président.
Sax nit ñi daan woote marché yi.
Mais baal ma, baal ma.
Xam nga Daouda mi ne s'il te plaît. Yow même waa APR yi sa bopp nee na la yow da ngay dem deux pas ci kanam, dem ñoom si sa bopp ñu ngay xoolee ba.
Waaw, mais dama la Buuba.
Non, dafa Non, ñoom seen bopp bët boobu lañ lay xoolee.
Macky Sall.
Yaa ko fi wax, ah, yaa ko fi wax.
Dama naan.
Mais Buuba tam yow yaa ko ne même yow da ngay def tango tango, da ngay def deux pas.
Mais yow la, mais
Buuba, ma laaj
lu tax yow tam luñ tiré ci kaw waa ji rek nga Yow, non, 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 mais loolu la, lu tax luñ tiré ci kaw Macky Sall?
Non, non, non.
Man maa noppi ñu dagg.
Yow xam nga li ma la wax.
Moi, ce que je ne comprends pas.
Non, non, dégg nga man.
Non, ce que je ne comprends pas.
Il faut que bàyyi ñu wax.
Man li ma comprendrewul mooy je peux bien être d'accord que tu sois reconnaissant par rapport ak li Macky Sall mën, mais tout à l'heure yaa ngi wax ni on ne s'oppose pas, mais ta manière de parler de Macky Sall, c'est-à-dire amul benn rigueur.
Mooy jëli ma, mooy
C'est-à-dire dafa mel ni da ngay da nga mel ni
Non, Malal.
Man du ma yéen de. Fii dama ne ñi fi jënd xam nañ leen. Bu ma taxaw wax ñi fi jënd ak ñi fi jox xaalis xam naa leen. Waaw, dama la man lekk ma ñaar dërëmu Macky Sall, soxlawu may postam.
On n'a pas dit ça, on n'a pas dit ça.
Man transhumé wu ma tey, transhumé wu ma ëllëg. Je reste socialiste à vie. Non, sama wax dafa leer. Man parti socialiste laa dellu. Je reste un socialiste à vie.
Mais may ko mu wax.
Ànduma ak Macky Sall ci parti, ànduma ak moom ci coalition.
Il peut lui reconnaître des qualités.
Mais nag léegi ngeen bëgg may saaga nit. Man dama xaju bundu kër.
Non, non, waxuñu loolu.
Mais ku def lu baax ñu def lu baax. Non, li ngeen bëgg ma wax ma ko wax. Macky Sall dama ne li mu bëggoon déroulé, déroulé na ko. Man li may fustiger.
Daf ma bettee benn sac, ndax wóolu na ma barki démb ñu waxtaan ci réew mi. Tey tamit mu wóolu ma ni ma def naa la ministre conseiller auprès du président. Ma koy sant di ko gërëm. Man nag Médina ci xol laa bokk. Yaakaar naa ne moom lim ñu soxlaa mooy ñu ànd liggéey réew mi, ndax loolu laa woote woon. Parce que li mu wax tamit neex na, nee na ma yow da nga ñu tànnal ko loxo waa Médina yi, tànnaas bu waay bokk. Man tamit ma bëggee ko noonu ci réew mi, moo tax nga doy ci exemple. Kon boog.